يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokki taalibe yëpp, rawatina bokki taalibe murid yi, rawatina nun ñi am tawfeex dëkk Tuuba, dëkk sëriñ bi. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha muy sunu kilifa nun ñëpp, nun taalibe murid yi, leen jot ak cantam ak soññeem. Sëñ bi day dolli ak xamle waat rek ne joxewoon na ndigal sëñ Amsatu moom sëñ Sohaybu mi jëwriñu jàngkati xasida yi ci bisub xasida bi ñu dëgmal. Bis bi itam waxoon nañ leen ni mu demee. Sëñ bi da ko boole woon daaw jékk ak sikar si ak bisub Alxuraan bi. Moo xam ne lépp sax awoon na yoon, waaye daa bëgg mu gën a aw yoon, bëgg mu gën a yaatu, bëgg mu gën a sell, moo tax mu beraate woon ko. Nga xam ne dañoo beroon sikar si dibéer ja digg yi doon xëyee ci guddi gi lañ ko bereloon. Mbar sete di bëccëg ba ci xëytal weer wi ñu beral ko njàngum Alxuraan bi. Moo xam ne bu ñu àggee ci benn pot muharram nag ñu ber ñu def xasida yi. Joxoon na sëñ Amsatu ndigal li, sëñ Amsatu it soññoon na ay jëwriñam ngir ñu di ko waajal. Wàccaay bi ñu ngi ci daje na ay yoon kër sëñ Tuubaa ga. Defoon nañ déclaration soñña bi, defoon nañ def ay plateau ngir di wax tërin wi nañ ko bëgg a doxale. Te dañ ci dolliwaat ay kàddu ngir wax rek murit yëpp, taalib yëpp nañ jóg te fasoo ko te taxawoo ko ba mu weesoon am daan mel. Ñu xam ne itam sëñ bi yéen ba aw yiw rek la bëggal taalibe yi, moom la bëggal àdduna sépp, moom la bëggal réew mépp, rawatina noonu taalibe yi dëkk Tuubaa. Te daa xam ne lépp luñ bëgg ci aw yiw, bëggu ci jàmm, bëggu ci dal, mën nañ ko am ci xasida yi. Moo tax mu wut bisu xasida ber ko, bëgg ñu taxawal ko ci benn panu muharram. Benn panu muharram bi nag daan doon ajjuma wala gaaw. Mu mel ne kon dañoo war a wàcc wàccaay bi jekk bu weer feeñ alxames ci ngoon, ñu xam ne kon ajjuma lañ koy def. Bu feeñut wàccaay woowu ñu wéyal ko ba gaaw ñu def ko. Waaye lu mu ci mën a doon, benn panu muharram na sëñ bëgg ñu def ko, te bëgg sëñ Amsatu moo koy jiite, moo koy taxaw. Wàccaay mi ngi ci wàccaay bi, baas nañ baas yi buntu kër sëñ Fàllu ak ci biir pencum jumaa ja fi sëñ Amsatu daan nekk ci biir bisu xasida yi yëpp baas nañ ko ba noppi. Lépp nag waajale ko bis bi. Kon nag lépp lu ci waay daan def ci bis yi na nga ko waajalaat. Daan toppatoo xewal yi itam ñu toppatoo ko nañ ko daan toppatoo. Ba tey soññe boobu naa ci beral sëñ Kamal Ñang ak Baye Modou Yàlla seen daayira bi ñu àndal ngir liggéeyal sëñ Tuubaa, te ànd ko Moustapha Lo mu ndaw ak bokki taalibe yi yëpp. Ñu waajaat dañ daan waaje, dañ daan def ci xewal ñu defal ci bisu xasida bi. Ñooy ndam kuréel bi nga xam ne ñoo daan bind mbindum mag ñi dañ nekk ci kër sëñ Tuubaa ga, dinaa fa nekk ak ñoom ñu taxaw fa liggéey bi. Sëñ Amsatu nekk fa daa nekk ci penku jumaa ja taxaw fa liggéey bi. Kon ñëpp waaj ñu daan waaje, ñoo xam ne bis bi daal benn panu muharram lay doon, benn bu doon ajuma ji wala gaaw bi. Kon nag kenn ku ne waaj da nga daan waaje. Ñoo xam ne itam njàng Alxuraan yi moom jàlloon na ci 27 ci weeru digg bi, sikar si it jàlloon na ci guddi ga ci weeru digg bi. Mu des njàngum xasida bi, njàngum xasida mi ñoo di ko def ci benn panu muharram. Kon fu waay nekk na ko di dégg woote bi, na ko waajal. Te comme gis ku déggut ni woote bi demee, mu wax ko ni mu demee, ñëpp bokk waajal, ñu bokk fasoo ba bis ba ñëpp taxaw nañ daan taxawee, ñëpp génn kër yi dem ci penc ma dundal ko ni ko sëñ bëggee. Ndax sëñ bi son yërmande rek la bëgg, son faj aajo la bëgg, suñuy xew la bëgg. Nan ko bëggal son bopp, nan ko sëñ bëggale te waajal ko ni ko war a waajale. Bu ko defee dañ ci tase, bu ko defee naanu ci tase ak tawfeexi sëriñ bi. Tawfeexi sëriñ bi nag Sëñ Muntaxa nee na ku tase moom sa lépp day yomb, sa lépp day yéwén, sa lépp day barkeel. Kon ay ci murit, yoon waa ngi noonu, ndigal laa ngi noonu, nan ko waajal bu baax a baax te façon ko def ne ko sëñ bëggee, ndax ñu tase yeeg leenu sëñ bëggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقود خطي لصحاه السند حبي للحق وبود الفندي.